La le grand champion Max Mbargane.
Icône la ci làmb.
Huit combats, sept victoires, benn défaite.
Icône la ci làmb ni mu ko waxee rek tey. Te yaakaar naa Père Max moom mosoo dégg nit ne la ne wax ju ñaaw ja Père Max wax, wala wax ju rëy ja Père Max wax. Mag la boo xamante ni tey mag bu li may wax rek, mag moom bu baaxee rek xale yi dañ lay ñeme, ndaw ñi dañ lay ñeme. Te yaakaar naa ne aussi véracité bu nekk si moom ak dëggu gi xëy na moo tax xëy na ñu bëri des fois duñ ko nangul. Mais en tout cas ñun moom am nañ ci moom estimation bu mag a mag a mag a mag a mag. Ñun lay ñaanal gudd fan, Yàlla gën a wëral cër yi. Xam nga li kii Iba wax nii, man li nga wax nii sax man dégg naa ko. Am na ñu naan ne ah Max de moom bëriwul. Waaw, bëriwul, daanu fi kenn. Mais nag yaakaar naa lii nii tey preuve la. Te aussi li mu wax la rek tey. Tey li mu def tey ci làmb tey, li mu fi formé ay champion tey, formé fi ñoo xamante ni tey vraiment du ñu ay doomi mbër, du ñu ay sëtu mbër, parce que aussi quoi qu'on se dise la vérité, am na ay mbër nga fi yoo xamante ni tey seen turu papa yi nekkoon ay mbër moo leen yóbbaale ba ñegg si fi ñegg si fi tey.
Dëgg la.
Ñii seen i turu mag tey ñoo leen jàppale tey, ñoo tax te ñegg si fi ñegg si fi tey. Mais nga jël ay mbër formé leen ci base boo xamante ni kenn xamu leen, ba def leen ay champion tey bañ dégg daale loolu, vraiment on peut dire que c'est du mérite. Que ñoo ngi koy naan chapeau à lui. Te carrière bu mu def aussi macha Allah. Parce que huit combats, sept victoires, benn défaite, macha Allah.
Bokar, li ma lay dolli ci loolu sax, est-ce que xam nga Bombardier dafa ma fekk tefe su Mbuur, may contact boobu ndax dañuy yendu Mbuur, xam Mbuur dafa neexoon. Xam nga dëkku ndox yooyu rek, dund bi day yomb. Buñ bëree jëm mbapat dañuy dem dëkk fa. Maa ngi jaale sax de passage Basirou Ka nga xam ne bi mu gaañoo yàggul.
Basiru.
Depuis bañ fay bëri mbapat ànd ak ñoom Mansour Diop ak As Mbaye ki dégool ak ñoom Batlen Sikki mi nga wax. Ca lañ doon dal këram ak ñoom Burxaan, ñoom Paala Diop, ba ni Yàlla weddee. Yal na ko Yàlla xare aljanna. Ba ni mu gaañoo tàggoowuñu. Ca jamono yi dañ doon bëri mbapat. Bombardier fekk ñu fa ñuy kan contact, mi ngi ànd ak Assane Ndoye. Bi mu ñëwee ci la waxtaan ne dafa bëgg a làmb ji daal, da ko bëgg ñu jàppale ko. Bañ contact fa ak moom sax, ñu bëreeg moom entraînement, bëreeg Assane Ndoye ak Ousmane Diop. Ci la ñu am ay relation. Ñu dem ba ci biir nag, may tëgg mbapat Dakar. Mu ñëw fa, ku mën a bëreel nag, lu ma fa tëgg moo ko final.
Moom Bombardier.
Moom Bombardier.
Ku mën a bëre.
Ku mën a bëre, mën a bëre lool. Lu ma fa tëgg moo ko finalu.
Allahu akbar.
Lu ma fa tëgg moo ko jël. Tournoi yi fa bokk yépp day ñëw yenu ko yóbbu. Ci la ñëw nag ne daa bëgg a bëre si Dakar. Ma ne ko naa la jox Pa Yéri Jaxate. Baabu suma xarit la, mais moo yor Tyson, te yow taay bii ma gis yaa fi war a jëlee Tyson, barke alxuraan karim.
Yow da nga ko jàng.
Waaw, ndax boobu gis naa yor na doole ji, yor na taay bi. Te xale la. Ma ne ko yow du ma la jox Yéri ndax du ma la jox baabu ndax moo yor Tyson. Ci lañ bëtt sama kër, dox ci camp bi, dox dem kii.
Ci Pa Yéri.
Ci Pa Yéri. Dañoo dox bi ñuy dem ndax moom mi ngi ci usine ndox. Dox dem. Ba ñu ñëwee ci kër Pa Yéri, fekk ko mu xëy. Ñu ne ñu génn ña fekk ñu ngi bind lettre ménager bi. Sama grand frère moo ko bind, Amsatu, yal na ko Yàlla xarijaan, moom it gaañu na. Paa Yéri it yal na ko Yàlla yërëm. Ma ne ko Bombardier nañ ñibbi, bu dimanche ñu dellu siwaat. Ñu ñibbi te dimanche dañu ñëwaat, la ma fa teg ba tey moo ko jëlaat. Bu jëlee saako ceeb da koy yaat jox xale yi ñu yóbbu ko Mbuur, ñun ñu àndaat dem ci Paa Yéri. Bañ demee fekk ko fi, ma ne ko Paa Yéri, xale bi laa la indil, muy Serigne Dia. Booba Bomba tuddul sax Bombardier, Serigne Dia.
Bomb bi ñëwagul.
Waaw, ñu ne Serigne Dia.
Ndeysaan.
Bi ñëwee Paa Yéri di ko xool ne ma kii de mat na bër. Ne ko nag fi nde wéet nañ. Ñi nga ànd ak nii ak Assane Ndoye ak Jibi Maalaw, moom it yàlla na ko Yàlla yërëm. Ne ko boobu Max de la fi indi, ñu wéet toog, mais mën nañoo dem ba xat. Bi ñu demee Paa Yéri ne ko duma la bàyyi nga ñibbi. Xam Paa Yéri dafa baaxoon, macha Allah, bëgg nit. Ne ko dañuy toog añ, buñ paree dem Ibamar, dem arène Ibamar am na làmb. Keroog biñ àndee man ak moom ak Paa Yéri rek ñeen àndal, Bombardier ci la ñëw jël dënd mi samp kàddu gi dëkk ko ak Góor a Faal.
Yàlla.
Ci lañ xëy bind la jeune pêcheur de Mbour nommé Serigne Dia. Ci la journal yi bind ci moom. Booba maa ngi moom a ànd. Moment bi ñuy wit licence, fekk handicapé yi di tëgg licence, di tëgg làmb. Doyen Dia ne woon ca bopp ba. Ci lañ ko jox combat. Jox ko Manga 3.
Manga 3, dëgg la.
Muy premier combat. Maanaam day wit licence rek, ja gis ko ne ko ah yow de Serigne Dia sama doom baay nga, suma jarbaat nga, sama doom nga, danaa la danaa fexe nga bëri. Maanaam moom dafa déposé rek am combat.
Am combat.
Bi mu bëree nag combat ba jàll, jox ko Alaaji Ngeer.
Xeex ba mu xeex ak moom, kurpe ñu ngi ko dóor bëri. Mu ne ko non, dañuy dënd Serigne Dia ji tuddee la Bombardier.
Ndeysaan.
Doyen Dia moo ko tuddee.
Moo ko doon doyen, ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla xaar aljana.
Booba ñun rek lay àndal.
Grand Moussa Dia.
Voilà. Moo ko tuddee Bombardier.
Moo ko tuddee Bombardier.
Lamb di dox.
Di dox.
Di dox, di dox, di dox. Ba mu commencé ak ci benn niveau bi nag. Maanaam ànd nañoo moom ba mu doon roi des arènes. Léegi nag nga gis naan non, waa Dakar yi nii, waa Dakar yi nii, ñu commencé di Di la xatal.
Di kii.
Su boobaa dootu ko jar. Ci lañ beru nag ñëw créer Lamsar. Te bul fàtte ne Caaroy maa fa nekkoon, formé mbëri Caaroy yépp nag. Maa leen jàppale ba ñu doon ay champion.
Comme moom Moom àndam ak Ousmane Diop lu ko indi?
Ma ci man la jóge. Mbuur lañ doon dem di bëre ji. Mbapat wax naa la ko léegi.
Waaw.
Mu ànd ak ñun ne daa bëgg a doon bëri. Et puis bi mu ñëwee am na lu ma tëb sax, dafa ñëw ne ma damay dem équipe Tubaabu Joor. Ma ne ko non, non, famille boobu famille mbër lañu, danañ la bëgg lool, mais du yàgg bañ.
Adopté la.
Adopté la, comme ndax ñoom seen famille yëpp ay mbër lañ. Boobu ñoom Basokan fa, ñoom Mouri Touré, ma ne ko créer sa écurie, ñoom créer sa écurie, ñun dinañ la jàppale.
Ñoom Pape
Bi ñuy créer écurie Mbour booba, yenn waa Mbour yi sax taxuñu koo gëm noonu Bombardier. Mooy jël mbëri lam caaro yi. Ñoom Muuma, ñoom Xoma, ñoom Nees, ba ci bàyyi ma njoon, dama daan jël mbëri Dakar yi. Leen yóbbu ñu koy contact di ko jàppale. Ma ne ko nag Yékini dafa ñëw bokk ci écurie Dakar, yow créer guddi, moo waral turu guddi guddi Mbour boobu.
Guddi guddi
Mu créé école de lutte am. Auguste ne ca. Pakala ne ci.
Assurance.
Assurance ne ci. Modou Ndiaye doomu Robert la. Ne ci écurie, ñoom ñëpp benn écurie lañu amoon, ñoom assurance ak ñoom Jordan ñëpp benn écurie
écurie lañu amoon, muy écurie Mbour.
Mujj gi xëy na ci lañu am ay yëngu-yëngu, ay jafe-jafe, ku nekk créé sa écurie, mais benn écurie lañu Bombardier ne ca bopp.
Dëgg la.
Te booba maa fa dem ba tey di leen tàggat.
Dëgg la.
Waaw. Da nga cuq sax.
Waaw.
Mais bëgguma ci woon avancer, xamul tax. Parce que bu fekkee da nga jàpp ci ay mbër, daj ci ñoom lu ne, bañ doon champion, kenn du toog ci plateau wax ko. Moo tax léegi du ma ci bëgg di wax.
Too si wax.
Waaw, damay bëgg.
Mais ku dajeeg Ibakat na ngay wax.
Mais jàmm laa séq ak ñoom.
Waa, gis nañ la.
Mais bëgguma di ci wax quoi.
Waaw.
Parce que nit ki, dama foog ne nit sonn ci yow, nga ne diw sonn na ci man. Pour man grandeur la. Te ñoom dañuy defe ne xëy na man xamu nuñ ko tuddee, mais nit sonn ci yow, nga ne di diw kat bi may débuté jàppale na ma, sonn na ci man. Mais loolu day tax nga naw ci nit, dañ naan kii ko am kóllëre.
Ko am na solo.
Dañ naan kii ko xam kóllëre.
Dëgg la.
Moo tax maanaam pour ñu xam ne ci ñii may sonn laa mujjee sonn.
Dëgg la.
Dama sonn ci mbër yu bëri. Boobu dul xaaf mi nga dajal bërki démb.
Wallaahi.
Ñoom Séré Seras. Doomu Jalaaw.
Wallaahi.
Waaw.
Bari na.
Xale yu baax bëri na, su ma ko doon lim duñ fi jógee.
Bari na. Duñ fi jóge.
Waaw. Ñu ne fi boo gisee Lamsaar, yaa ngi koy wax léegi ne année da ngeen a ñëw rek doon pee, parce que caaro yi moo jur Lamsaar. Liggéey bi caaro yi la woon. Bi ñëwee ba caaro yi moom ay coow yu sewit. Ci laa bàyyi caaro yi, ñëw créé école de lutte Lamsaar.
Waaw.
Mais produit wu.